Auzu billahi min asheytaani rajim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'uuzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina wa nusalli wa nusallima ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammadin wa alihi wa sallama tasliman. Ama ba'du, inna li sarfun asimun ana aqifa amamakum ataxaddasu bismi xusar si Ahmadu Bamba Xaadim Rasul wa bismil xalif xanif Sëriñ Muntaxa Mbàkke abqaullahu bil manni wal karam. Askurullaha tabaraka wa taala. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak si weeru tedd wi nga xam ne moom la ñu nekk, di ñaan Yàlla suñu boroom ñu mat a àggale ko si jàmm, te Yàlla suñu boroom nangul julli yëpp lépp lu ñu si jàmm, te defal julli yëpp jàmm.
Macha Allah, Serigne Dame Mbacke, xam naa fi may door rek, kenn koo xam ne si am na fu mu féete woon ci yow, muy Cheikh Béthio Thioune. Ku ne xam na ni fan yi ñu génn ci la làqu ci weeru koor bi. Yan kàddu nga mën a dikkee ci jëmm jooju, ay témoignages ci moom?
Waaw, jërëjëf. Maanaam loolu moom, Cheikh Béthio moom, yaakaar naa ni Sénégal gépp ñoo ko ñàkk, ndax nekkoon na ko am solo, koo xam ni ñaari seede rek lañuy wax ci moom. Cheikh Béthio ko bëggoon Sëñ Saliou la, waaye tamit ku Sëñ Saliou bëggoon la. Kon mbiram Sëñ Saliou du see feeñ. Kon lii mu am dem ba bis bu njëkk ci koor mu bàyyi koo fi, suñu borom tamit dogal tawféex bi mu defal ci moom, njabootam gépp ànd ak xalifa salaadi mu digal leen ñëpp ànd def loolu, loolu mooy tawféex bi. Kon loolu rek doy na sëkk seere ci moom ni am murid saadix la, ku am ndimbal la. Ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom mu xare ko àjjana gën a kawe te wane la ko ak sëriñam ba, ndax comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ni ku nekk bëgg rek kooku fu mu nekk fa lay nekk, moom nag fekk na sëriñam ba muy Sëriñ Saliou. Ñu ngi sant bépp, ñu ngi ñaan bépp cantaakoon foo mën a nekk si àddina bi, ñu ngi lay jaale, di ñaan Yàlla suñu borom defal la jàmm. Salaam.
Macha Allah, jërëjëf ci témoignage yooyu. Sëñ Dame, fi ma bëgg a dooree ci weeru koor bi ñu nekk nii, ku ne xam na ni li ngay faral di dugg xalwa bari na. Ndax weeru koor da ngay continuer di wéyal say dugg xalwa wala da nga koy arrêté ban wari?
Waaw, jërëjëf. Waaw, weeru koor nekk na weer woo xam ni weer wu tedd la, woo xam ni suñu boroom daf ko fonk ba nga xam ni dafa bokk ci asalu xurum yi mu wax, muy weer yi nga xam ni dañoo am solo ci lislaam, muy weer yi gën a tedd. Weeru koor daf see bokk, ba tax na lépp looy mën a ñaan Yàlla suñu boroom ak jaamu Yàlla, boo ko defee ci weeru koor gën naa dal xel. Tax na nag ba buñ ci amee aajo boo xam ne jar nañu dugg ci xalwa, dañu ci dugg xalwa lu bëree bëri moom dañu ci dugg xalwa. Weeru koor moom sunu weer la, néew na lool sax, xam naa ne feek fan yu néew sax incha Allah am nañu bëgg a tàmbali, danañ ci fatu incha Allah.
Ci wàllu xalwa.
Ci wàllu xalwaat incha Allah, waaw.
Kon daal képp ko yan aajo ngay faral di gën a ëpp looy dugge xalwa?
Waaw, aajo yi ëpp ñu duggee xalwa nag yu si bari moom, xam nga si doomu aadama yi, nit ñi moom da nga gis koo xam ni day xëccoo lu mag lu am solo, wala mu nekk fu mag foo xam ni, wala mbiram tëju lool. Waaw, xam nga mbir yu problème yu jafe lool moo waral ne man kat si mbir dama bëggoon nga dugal ma xalwa. Waaw, nit daal saa su la woowee rek dama bëgg nga dugal ma xalwa, mbir mu mën a doon, waaye na nekk mu nekk mbir mu ko jar, ndax xalwatu du caaxaan. Kon képp kuy dugglu rek na nekk lu ko jar, yow it mi koy dugg du caaxaan. Kon lépp lu ñuy wax loo xam ni aajo bu jafe la, bu tar la, mën nañu ko dugg xalwa.
Macha Allah, sëñ Dame, xam nga yow da nga bokk ci sëriñ si nga xam ne si dañoo xam fi jamono toll, ñu fay ànd ak moom ci wàllum ñaan. Ndax buñ xoolee ci jamono ji léegi am na nit ñoo xam ne si mënuñoo takk ndomba, parce que ndomba daf leen gêné ak yu xeet yu mel noonu. Looloo waral nga créer lu mel ni xob yi, yaakaar naa fekk naa sax nga takk ci benn di ko defar, nga xam ne lii seen lay doon rek, kenn ku ci nekk mën na koo takk, moo xam kaaraange gi la wala fànn gu mën a doon. Ndax mën nga ma ci?
Waaw, maanaam xob bi nekk na loo xam ni Doomu aadama yi dafa am ñoo xam ni comme jamono wala ñiy tukki sax si yenn réew yi, am na yenn yoo xam boo ko takkee, boo la jaay si aéroport yi dañ la tàmb say kii ak li nga takk ak yooyu dina jafe. Ba tax nañu xalaatoon am na ñoo xam liggéey leen xoob yi nga xam ni lépp li nga soxla mën nga ko def si biir, tey dina mën a dem fépp. Tey li ngay def si nombre rek mën na see nekk. Ba tey créé nañ tamit jaaro yi, def nañ tamit jaaro yoo xam ni.
Xam naa ba ngay jaaro yi. Xoob bi ci lan ak lan lay dox? Ci lan ak lan ngay faral di liggéey ci xoob bi?
Xob bi lépp dama si liggéey kaaraange. Dama si liggéey kaaraange goo xam ni bépp aajo boo xamante ni nit ki daal, lépp loo xam ni nit ki yaa ngi koy ragal si jafe-jafe, moo xam yaa ngi nekk benn société ñu lay xeex, wala yaa ngi nekk ak say noonu, wala lu mu mën a doon, dañ koy def si biir. Danañ si liggéey tamit li nga xam ni mooy ak ubbeeku nga xam da ngay ànd ak moom. Lépp loo xam daal mën nañ la ko jox nga sangoo ko, mën nañ ko def si biir xob bi.
Ci biir xob bi. Bu fekkee jaaro yi nag?
Jaaro yi li ëpp luñ si liggéey nag mooy li nga xëcc wërsëg. Xëcc.
Xëcc wërsëg.
Xëcc wërsëg.
Maanaam?
Maanaam nga nekk fen di liggéey.
Waaw.
Maanaam wërsëg di ñëw si yow daal di ñëw. Boo xam da Xëcc wërsëg yi muy ñëw.
Wërsëg bi daal.
Moo xam lépp loo mën a yëngu, wërsëg di ñëw moom. Ak it danañ si liggéey tam loxo bu bënn. Koo xam ne daal lu mu am du bëreem, lu mu am du xam du si mën a def dara ndax yar rab.
Xam ne loo yor ci xaalis doo mën a réaliser.
Loo mën a def dara. Mën ngaa am lu nekk waaye pour nga def si dara day jafe. Loolu dañ ko liggéey kaaraange loxo daal boo xam ni lu ñëw it dana mën a toog ba nga mën si def dara.
Ci wàllum jaaro.
Mooy wàllu jaaro yi. Mooy jaaro yi daal. Aha.
Moom ndax am na lu koy toj ak yooyu?
Waaw, man nag jaar yi may liggéey am na lu koy toj. Ñaar yi daal moo koy toj, ku ma ko mën a moytul muy maanaam lu mel ni nga dugg si kër bët wala nit ku génn àddina.
Bët mooy war a jaar ci fekk bunt ba nga jaar.
Nga jaar si fenêtre wala nga yéeg daal.
Waaw.
Loolu dina ko toj. Wala nit ku génn àddina, jaag boobu ñuy jàppoo nga jàpp si ànd ak yaay bi ñoo koy toj. Te bu tojee tamit am na lu ko mën a defaraat.
Macha Allah, sëñ Dame, mu mel ne dafa mel ne da nga laalaale tuuti ci xam-xam bu ñuul. Su ma nee xam-xam bu ñuul, bokk na ci xeet yu mel noonu ak yoo xam ne si par exemple luy ànd ak ay derak yu mel noonu daal, ndax mën nga ma cee dikkal?
Waaw, xam nga dañoo wax ni xam-xam moom xaw ma bokk si. Yàlla dafa dogal bi ñu jàngee fii xam-xam ba noppi, dañoo demoon bitim réew jàngi. Yàlla dafa def ni jaar nañu Bamako, jaar nañu Burkina, jaar nañu Cotonou, jaar nañu Bénin, dem nañ tamit Nigeria. Dem nañ fa dëkk yu bari si biir Nigeria. Ba ñu fa jógee tamit dem nañu fu mel ni Soudan. Soudan dem nañ fa. Waaye am na tamit beneen xam-xam boo xam dañ ko déggoon Inde lañ ko déggoon. Bi ñu am ku ñu daj Yàlla mu wax ñu ne am na ku ko xam koo xam ma nga Addis, Éthiopie. Yàlla def ñu dem Éthiopie, muy xam-xamu ndox la.
Xam-xamu ndox.
Xam-xamu ndox la. Ko moom déggoo kenn koy tudd xam-xamu ndox. Xam nga di nga boo dee doon seetaan yenn film da nga gis ñoo xam ne si wàllu ndox lañuy def lu nekk. Tey nit tey bu ma woon tey dama bëgg nga seetal ma. Tey bu teewee mën naa jël benn soo wala benn bool wala benn leget def si ndox. Li may xoolloo ma def ko si ndox mi, moom muy xool di ko gisal boppam. Waaw.
Maanaam nit ki toog li nga koy wax day jàkkaarloog moom ci ndox.
Naa ko tegal ndox mi, moom muy xool ndox mi, moom ma def si def li may def man si ndox mi, moom mu xool ndox mi di gis aajoom.
Par exemple bu fekkoon nit a ko liggéey sax day jàkkaarloog nit kooku ci ndox mi.
Bu fekkee nit da koo liggéey, mën naa ko ka ko liggéey mën naa koo génneel si ndox mi, moom mu gis kooka di wan na mu koy liggéeyee, na mu koy defee.
Ay googu seet garaaw na di.
Loolu nag moom lu doy waar la. Maa ngi ko jàngee dëkk bu ñu naan Baxardaad si Éthiopie. Éthiopie foofu laa ko jàngee. Topp naa ko ay lu yàgg di ko wër. Yàlla dogal bañ xam ne ma foofu la nekk. Ki ma xamoon ki ko yoroon moom mënuma ko jàngal, waaye xam na ko. Bi ma ko waxee tamit dam ne ko na def ma gis. Bu ko defee ma gis nag, ah, ma xam ne lii moo xam ka ko jàngal ma nga Baxardaad, mooy deuxième capitale Éthiopie bi. Ma daa dem, ma dem Soudan. Bi ma jógee Soudan daa fay dem. Fa àggee Yàlla dogal ma gis ko, def fa ay fan. Yàlla dogal gis fa xam-xam boobu ba xam xam-xamu ndox. Maanaam lépp loo xam daal nit ku nekk bitim réew bëgg ñaan la, mën naa ko defal si ndox li may def.
Li wan ci sedd moom foofu la seet.
Waaw, si dama lay wan yow nga gisal sa bopp. Yow yaa koy xool sa bopp wala nga woo sa doom mu xool.
Yaay xool di waxal sa bopp, man du ma si wax.
Ngay gis mbir yi.
Moom mooy gis di wax rek, man kay du ma wax, moom mooy gis di wax. Waaw, même rab sax ki ko amee mën naa ko wan si, mën naa ko wan rawxaanam ni mu mel ak rabam ni mu mel, ma wan ko ko si ndox mi mu xool ko.
Kon tey bu doon mbërum làmb muy bëree wala muy benn politicien buy xëccoo dara sax, tey bu ñëwoon mbir moomu même ak seegul sax da nga ko wan.
Mën naa ko wan si ndox mi ni muy demee. Gis nga mbiram Cheikh Béthio mi nii, am na kilifa goo xam wax naa ko ko mbir mi, waaye des na woon na maa kii, wax naa ko ni ko man de dafa am lu ma gis ci kilifa. Damaa gis Cheikh bii ka dama ko gis maanaam si guddi mu dikkal ma, waaye damaa gis maanaam mu jógee benn dëkk di ñëw, mbooloo mu bari daal ànd ak moom ay oto rek, waaye nag waxul moom, mu ngi sol lu weex tàll mais waxut, mais coow li daal bari na lool. Mu ne ma ah loolu de kiimaan la, ma ne ko waaw loolu gis naa ko. Ñaari fan sax moom moo ma woo téléphone ne ma ah si bi sa waa ji dem na. Ma ne ko kan? Ma ne ko non demut de, mu ma dem na. Ne ma xoolal si nangam, ma dugg si ba xool, ma ne ko noo amut. Mu yónnee ma lien bi ni ma am na. Ma ne ah kon lañ ma waroon bëgg démb la, waroon nañ ma ko ndax gisoon naa ko si gént moom. Waaye nag moom dafa toog waxut dara nag moom, waaye gis naa mbooloo mi coow li waaw yooyu moom.
Boobu seet parce que Sénégal am boobu seet garaaw la de. Seet boo xam ne da ngay jàkkaarloo moom image.
Gisuguma ko fi am nag moom, gisuguma ko fi def waaw. Waaw loolu moom lu yéeme la, doy waar la.
Bari na xam-xam yoo xam ne si ci réew yooyu nga ko jëlee.
Waaw, bari na xam-xam yoo xam ni foofu laa ko jàngee, ndax it man lépp lu ma gis si xam-xam ni di ko def rek bala maa am jàmm dama ko xam ba noppi, faaw ma dem wuti ko fu mu ni fa la am man dinaa fa dem wuti ko. Moo taxoon ñu demoon si àll bi lu yàgg nag topp dëkk yooyu ñu bari sax daan naan moom mi ngi si àll bi nangam lépp, waaye dafa am lu ñu gëstu rek lu ñu bëggoon a xam. Am na loo xam ne sax jotaguñu wax ko, waaye bu ñu fa àggee rek danañ ko wax. Am na feebar yoo xam nit ñaa ngi wax fii Sénégal naa kenn mënu ko faj, mën naa ko faj.
Yàlla wax ci benn wala ñaar rek.
Mooy feebar yi nga dégg rek nit ñi naan kenn mënu ko faj.
Bokk na ci ban cancer xanaa ci la bokk bu fekkee wala ay diabète ak yooyu.
Jabet dañ koy faj mu wér, même sida bii ñuy wax ni mën nañ ko faj. Waaw, gëstu nañ ko xam-xam bi, gëstu nañ ko.
Te yëpp ci
Dafa foofu laa gëstoo, dafa am suñu nekk rek, daa am lu ñu nekk rek, daa am lu ñu nekk rek.
Te bu jegee danga ko génne taxaw
Bis bu jotee léegi dañ génne garab yi, ñu ngi koy liggéey, ñu ngi am ay Malaisien yu ñu si waxal, xam nga ñoom dañoo xarañ si wàllu garab. Am na luy test yu ñuy def fan yi, bu ñu si noppee rek danañ ko wane. Da ngeen fi ñëwaat fii ñu woo leen ngeen xool test yi ni ñu koy defee ak lépp, ngeen xool garab yi ni ñu koy liggéeyee. Te ku bëgg sax dañuy ñëw ñu nit koo xam dafa jabet wala nit koo xam dafa sida ñu indil ñu ko ñu wane ko.
Commencement bi xanaa da nga def test moom test bi faj ba pare.
Test laa wax, test laa wax, ñu wool ñu ko indi koo xam dafa feebar feebar bi wax sida, na ko indi ñu wane ko ñu faj ko.
Waaw. Wala ko jabet
Ñëpp nañ ko télé yëpp nañu wane ko, ñu wane ko, wala ku jabet ñu wane ko juróom-ñaari fan jabet, ñu dem mu xool suukaram,
nga faj ba mu wér.
suukaram na ko ñu dem ñu xool ko ba xam mu wér, incha allahu rabbi si kàttanu Yàlla.
Mais su may wax réew yu mel ne ay Kenya, ay Éthiopie, ay Burkina, gars yi dañuy faral di wax ni réew yooyu boo bëggee xaalis mën na faa yomb lool ci kaw nag nga am foo jaar ci wàllum ñaan wala ay sacrifice ak yooyu, ndax loolu am na.
Waaw, am na, am na. Boo demee benn rek, boo demee benn am na fa ñoo xam ni man dem naa fu bëree bëree bëri di gëstu si ñoom ay xam-xam, xam-xamu alal yee xaalis yi yooyu moom moo gën a yomb lépp. Pour am xaalis ak pour am yëf nii loolu yomb la, waaye yooyu nag dafa fekk mu nekk yoo xam ni dafa doy waar. Ab jullit moom sañu ko def, waaye yoo xam ne ñoom dañ koy def, da ngay àgg ñu ni la ndiw kat ñëwoon na fi nangam nangam, yoo xam ni wan la ko ni la léegi lii la, da nga koy xam man ko, waaye yooyu moom ñu ñoo ko toppul. Waaye xam
Si tam bu fekkee ñi nga xam ne si ñu ngi Sénégal, xam nga dañuy jëm ci wàllum tëju seen yaram, bëgg a ubbeeku, bëgg a am xaalis, ak koo xam ne si day liggéey ci barab ay yàqu-yàqu yu baree bari di faral di am ay gàllankoor ak yooyu.
tëju bu mu mën a doon, wala koo xam ne dañ laa sànni kort wala koo xam ne dañ laa sànni kort ak lu mu mën a doon, 3 fan ñu dindi ko. Li ñuy liggéey buñ la ko joxee yow boo ko defee, boo ko jëfandikoo ni ñu la ko waxee, 3 fan yow ñu woo téléphone ni ñu nangam. Am na koo xam ne bu yàggul rek 7 at wala lu ko ëpp toog na ko munu jug lal, Yàlla xam na ni bëkk dem la jóge fii. Waaw,
Ci tëdd bu mu tëddoon.
tëdd gum tëddoon ndax liggéey bon bi ñu ko sànni. Waaw,
Kon même korte bi sax bu demee ba gañe ko nga xam ne tëral na ko sax mën nga koo dindi.
ah bu fekkut Yàlla suñu borom àcc dogalal ci moom dañ koy faj. Waaw.
Macha Allah.
Sëñ Dame, mu mel ne loolu am na solo. Suñ mbokk yi nekk bitim réew it bëgg naa ñu wax ci, ndax mooy ñi nga xam ne si dañoo bëgg wàllum kayit. Am na ñoo xam ne si am nañu kayit ba pare, waaye dañ fa am jafe-jafe. Fan yi yaa ngi gis ay vidéo tubaab yi ni leen di sonale, ramas bi ñuy laal ci mbedd bi, ñu fekk leen fa, jël leen, jàpp leen, tëj leen ci kaso yi. Boo demee foofu am na fa ay ñu baree baree bari ñu ngi ci kaso yi. Ndax am nga fi ay xeetu muslaay ak kaaraange yoo xam ne si képp koo xam ne si yaa ngi ko yor foofu ci bitim réew, takk der du man ci yow?
Même lii nii am na lu ma si liggéey loo xam ku ko takk police du la jàpp.
Xob bi.
Waaw, dama ko si liggéey. Am na loo xam ne képp ku ma liggéey boo ko jëfandikoo police du la jàpp yow, wala loolu génn si. Wàllu kayit yeeg yooyu moom yaakaar naa sama téléphone bu ma la ko xam nga dafa am loo xam kenn du ko kii, waaye bu ma la ko wanaloon tegalee message, mën naa laa wan lu mat 10 message yoo xam ni samay kayit génn, samay kayit génn, jot naa si kayit yi, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, jot naa si papier yi rek ngay dégg. Waaw, loolu moom miraada.
Secret nga koy liggéey. Ndax wàllum kayit nag buñ xoolee ñu baree bari dañ ciy xaw a échec, gars yi dañuy weexlu ba sonn, mais pour ñu jot problème la. Yow fan nga koy jaar ba tax ñi ngay jëflanteel ñëpp di jot seeni kayit?
Waaw, man dama lay xool si biddiw, damay xool biddiw bi. Saa su ma xoolee si biddiw ba gis ko, am na benn xawaatim bu may liggéey bu ñuy wax madaxun. Si géej, suufu géej laa ko liggéey, suufu géej laa ko liggéey. Mën na nekk, mën naa la ko yónnee nga dem, mën naa la ko sax bañ a jox garab yi, mën naa ko def si biir géej gi. Incha allahu rabbi, balaa am juróom-ñaari fan di nga ma woo téléphone ni ma sëñ bi jot naa si papier yi. Yi ma koy liggéeyee bari na, même ndox moom ma lay wax, ndox moom ma lay wax si leget, dama si liggéey lu ma bëgg liggéey.
Ndox kii.
Ndox gi may def si leget, def li may def, dama si def lu ma bëgg a def.
Ci wàllu liggéey.
Si wàllu lu mu mën a doon, aajo bu mën a doon dama ko si def. Jamono bu nekk ak la may def, jamono bu nekk ak la may def.
Ak la ngay def.
Yenn saa yi xawaatim rek laay def, xawaatim kuntu rek laay dagg di def, di faj aajo yi. Yenn saa yi nag ma def sama ndox laay teg di def li may def.
Di def li ngay def. Ma fekk fi benn leget boo xam ne si dañ ko bind ak xaatim ba mu wër fees dell, loolu lan nga ciy liggéey?
Moom lay defee loolu may def.
Moom ngay seetee ndox.
Moom lay defee ndox mi, moom lay defee lu ma bëgg a def. Moom seet moo si gën a tuuti si lu muy def. Lépp aajo bu nit mën a am rek mën naa ko def si ndox mi, def li may def.
Seet boobu seet bu garaaw la boobu de, xanaa war nga ma ko jàngal wala nga seetal ma sax bala maa dem.
Ah waaw, bu bëggee léegi tey defal la ko, wax la ngay xool def, waaw.
Kon ñi nga xam ne si dañuy dugg ci procès, wala ñuy xëccu dara, wala ñuy ñi nga xam ñu nekk bitim réew, wala yàpp conteneur xeet yu mel noonu, wala ngay ubbi entreprise, wala ngay ubbi place, wala ngay jënd kër, yooyu yëpp bëgg a xool ba xam baax na, kon bu ñëwee da nga ko koy wan.
Waaw, dama koy xool, même bu fekkee dafa am ay rawaxaan yu fa nekk, dama la koy wan ni la rawaxaan yaa ngi nii, dama la koy wan ni la fii ak fii ak fii lii la. Même buñ la liggéeyante mën naa la ko génneel, dem yow sa jëm bopp ni la génneel ko fii la nekk, génne ko.
Liggéey bi nga ànd ak moom ba
Léegi ba ànd ak moom ba fañ ko def, ni la gasal nga gas, may la sulli nga sulli, man du ma laal.
Mooy gas mooy sulil bopp.
Mooy gas mooy sulli, wala may la, wala ñu génneel la ko sim xar.
Suñ xaar.
Bu fekkee bi nga ko liggéeyee si affaire bi bàyyi ma li nga ko def, ñu génneel la ko si bàyyi ma bi. Yow yaay reen di yaay def lépp, yaay gis lañu la def.
Ay si am loolu garaaw na. Léegi bu dee xeetu liggéey yi nga xam ne si dañ koy def ba pare ay sànni géej ak wala ñu liggéey ko takk ko ci ay pitax wala xet yi ñu naawtal ko picc yeeg yooyu, li façon liggéey yooyu, liggéey yu naqaree dindi nag, wala liggéey yu ñu jox ay xaj mu lekk ak yooyu.
Waaw, dañ koy toj, dañ koy toj de. Waaw, dañ koy toj léegi. Moom kay benn. Loolu kay bis bu ñu koy dindi moom, bis bu ñu la ko dindilee moom, ah fa nga nekk da nga ñàkk tooy xëpp.
Ah.
Waaw, boo li ñuy jëfandikoo maanaam lii.
Day jaasi na.
Jaasi ji lépp laa ci def. Jaasi ji nga gis nii lépp laa ci def, xam naa suñu tàngal ko nii.
Sama yaram baa ngi daw sax.
Lépp laa ci def.
Jaasi ji dañ koo lakk ba mu ñuul ni.
Nit tey bu la amee lay bor bañ la dawla bañ laa fay. Li ma si liggéey su ma ko defee fii teg ko si kër muy lakk, may wéddali may wéddo fi nga tollee toog, mën ngaa toog fii suñ sama côté, moom moo lay woo téléphone nii la ñëwal jox ma sama xaalis bi.
Nit ku la ameel bor, même bu dee ay des fois da nga gis ku détourné ay millions jàmbur tëdd ci te du ko mënal dara.
Lii ma fii laa ko liggéey, lii laa koy def, lii démb laa ko liggéey, démb laa ko mujj liggéey lii. Fi nga toog lay toog woo la téléphone ni la bor baa ngi nii.
Day jënd jaas indi ko.
Day jënd jaas indil ma, ma def si li ma si def rek teg si taal bi sikkaat ni la woo ko téléphone, wala moom sax doo ko woo téléphone, wala mu woo moom mu woo la téléphone.
Kon xanaa nopp di nga ko war a mën jàpp nit.
Loolu mu yomb na, loolu du dara, loolu yomb, loolu ndaw la. Buñ ko jubloo def, du ñëpp lañ koy defal de.
Buñ ko saytoo ba xam ne war nañu ko def. Buñ ko defee moom du jaas ku mën a doon nag.
Muy ci wàllum noonu.
Ku mën a doon, moo xam tubaab la wala nit ku ñuul la wala ku mën a doon, liñ ci def buñ ko liggéeyee moom du jaas.
Macha Allah, sëñ Dame, waxtu wi dab nañu. Xam naa fi may tëjee rek mu ci wàllum cat sonal nit ñi trop, ndax am nga fi garab yoo xam ne si baax ci cat?
Waaw, am na ay sunguf yu may defar yoo xam ni moom macha Allah, moom boo toogoon ni tëj ñi ñàkk a yor dara, boo ko defee nii rek léegi tey nga commencé mos dara. Waaw, cat moom loolu, cat nag dafa ànd ak doomu aadama, moom day nekk loo xam tout le temps da nga koy faral di def di ànd ak moom, ndax cat làmmiñ la, nit ñi foo toll ñu ngi lay catu di la wax, moo foo toll da ngay na seen bi tooy rek.
Macha Allah.
Na seen bi tooy.
Nga tàggatoo rek.
Waaw, ak xanaa fi may jeexalee rek di sant bu baax, di gërëm ak di sant bu baax ak loolu ñu ma doon sàkku. Xam naa si mbiru démb ñu ngi seen benn émission Ahmed Khalifa Niass. Émission bi démb seetaan nañu ko, dégg nañu xam-xam yu bari yu mu wax. Xam-xam nag Ahmed Khalifa nag moom nekk na nit ku ñu respecté ko xam ni.
Mais ban jàngat ngeen gis ci Ahmed Khalifa? Moom daal mooy ku nga xam ne si day toog ci télé yi, ñeme débattre ñëpp ci wàllum diine, ci wàllum ngir yi, ci wàllum attey lislaam yi, moom daal doy na waar.
Waaw, Ahmed Khalifa moom am na xam-xam, am na xam-xam, waaye dafay nekk loo xam ni nit ki bu fekkee am nga xam-xam, booy wax ak nit ñoo xam ne seen niveau dafa xaw a suufe, danga koy wàcc. Am na foo xam ne soo fa waxee da nga bëgg a réeral ñooña, waaye nit ki boo bëggee dara xam-xam bu ko leer da ngay wàcce. Boo xamee loo xam ne xewut fii wala amut fii, nga indil leen ko, bëgg leen ko tegal, da ngay jaxase. Waaye ñëpp xam nañu ko am xam-xam la, waaye am na yoo xam ne yu muy indi moom fii Sénégal d'accorduñ ko, te it ngir mi ñu nekk tamit nanguwu ko. Waaw, waaye moom xam na yëpp nag, yëpp la xam, moom moo koy defee nu ko neex rek, xam na ko, yëpp la xam. Waaw, waaye am na xam-xam. Ñu ngi koy wax tamit ni ko loolu muy wax ni dafa bëgg réformer jàngam majalis mi. Li si gën a gaaw mooy ñi koy wax mooy moom comme Yàlla dénk na ko wërsëgu àddina, na tabax université. Ba tabaxee université woo ñëpp ñëw mu jàng, mu dayee ko bëgg a jàng ñëw jàng, moo gën a yomb daal, moo gën a yomb plateau yeeg yooyu yëpp. Na tabax université rek def ko te Yàlla tax, woo ñëpp ñëw, xam-xam boobu mu xam di ko jàngale. Yaakaar naa ne moo gëm. Ñun nag xam nga sëñ bi daf Sëñ Tuubaa daf ñuy tere warante si wàllu xam-xam, ndax xam-xam moom jëfe rek la laaj. Nit ki lu mu xam mu néew bay na ko jëfe. Waaw, ñoo ngi sant bu baax, di gërëm ñëpp, di jéggalu ñëpp, di ñaan Yàlla suñu borom defal ñëpp jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.